Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 22 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 9 fan ci weeru ut ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere wàcc ko moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njëggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne lu toll ne diisaayu pepp bi gën a tuuti ci rëy moo ngi ci sab xol, sunu boroom dina këpp xar kanamam ci sawara. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi qalbihi misqaalu xabbatin min xardalin min kibrin kabbahu llahu ala wajhihi fi nnaar. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Timis 19h33, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Gee 20h44, 8 waxtu yu tegal 44 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili. Di so 19h29, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.